Internet du 5 TV, àll ba seen nopp ma dégtal leen li si yéenekaay yi. Wàllante gi njël mbasum covid 19 bi mu gën a am doole ci réew mi. Vox Populi moo ngi ñu siy xibaar ni 296 cas yu bees la ñu am rek ci diiru ko benn fan. Ba tey 8 doomu aadama lim nañu ko si ñi nga xam ni ñoom la mbas mi faat. Ba tax Walf Quotidien ne démb moo doon àjjuma bi ëpp li ñu lim ci ñi nga xam ne ñoo am bu covid 19 bi, bu ñu ko méngalee ak bés yi nga xam ne moom la ñu weesu. Jamono ji témbe nag, àdduna wérngal képp ñàkk bi rek la ñu yaakaar ngir tàggale ko mbas mi. Ba tax bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien, réew yépp a ngi daw rek ngir am vaccin, waaye OMS yëglu na rek li mu xamle ci yéenekaay bi rek mooy nañu bàyyi rek di signé ay accord bilatéraux ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy defari ay ñàkk te ñu jàppale ak dooleel COVAX. Beneen jàngoro la ñu nemmeeku ci réew mi jëm ci ginaar yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo. Le Soleil duñu ci xibaar ni grippe aviaire feeñ na fii ci Sénégal. Yéenekaay bi ne feebar bi ci benn poulailler boo xam ni mu nga nekkee ca Pout la ñu ko nemmeekoo, ba tax rek 42 000 ginaar ak 2723 nen yàqu na. Ñu jàll ci Vox Populi, yéenekaay bi di ñu xibaar ni DG Dakar Dem Dikk bu bees bi di Omar Boun Khatab Sylla ci yoonu yàq maître Moussa Diop rek di ki nga xam ni moom la wuute ci këru liggéeyukaay boobu la nekk. Mu xamle ci La Tribune yéenekaay ne maître Moussa Diop bor bu toll ci 45 milliards la fa bàyyi, teg ci nag 200 agent yoo xam ni liggéeyatuñu ak 500 bus yu paan. Ba tax Le Soleil ne DG bu bees bu Dakar Dem Dikk tàllal na rek tableau bu lëndëm. Lii Quotidien teg ca ni Boun Khatab sël na rek dëngtewu ki nga xam ni moo di maître Diop ci lu ñeel yorin gi mu yoroon Dakar Dem Dikk. Mu xamle ci Vox Populi ne ñaari restaurant yi nga xam ni moo gën a mag ca Dakar Dem Dikk, ay jabaram rek la ko joxoon ñu jiite ko. Les Échos dool di ñu ci xamal ni Omar Boun Khatab nee na rek maître Moussa Diop indemnité bu 120 millions la bàyyi rek ca Dakar Dem Dikk te ñu war ko koo jox, te nee na nag fay na ko tranche bu njëkk ba te mooy rek 30 millions. La Tribune def ab taxaw seetlu ci tolluwaayu koom-koom gi, dund gu tar gi nga xam ni moom moo am ci réew mi, yokkute mbas mi, couvre-feu bi nga xam ni moom la ñu amal ak ñaxtu yi nga xam ni moom la àndal. Ba tax rek yéene kaayu groupe des médias bi ne 2021 bi moo ngi wane rek xar kanam bu metti. Leneen lu metti ci sénégalais yi mooy réeru ki fi nekkoon ñaari yoon meilleur élève fii ci réew mi di Diary Sow. L'Observateur ñëwal ñu rek ci tolluwaayu enquête bi. Yéene kaay bi ne administration lycée Louis le Grand di fa nga xam ni fa lay jàngee amal nañu rek réunion ak élèves sénégalais ya fa. Ba tey journal bi dëkk nañu rek témoignage kenn koo xam ni moo ko doon jàngal, moom Jaaru Sow, ak ñi nga xam ne ñoom la doon jàngalandoo ak boroom xam-xam yi ci réew mi. Libération ne Diary Sow mystère neen la. Amadou François Gaye, directeur bi nga xam ni moo gàlloo doomu Sénégal yi ca bitim réew, xam ne na ci journal bi ne jamono ji amuñu rek benn xibaar ñeel Diary Sow moomu, waaye xaytam bi nga xam ne nag dañu ne woon daa réer, loolee amul. Ba tey rek ca Malicounda ba nga xam ni fa la dëkk, njabootam ba fa si njàqare rek la ñu nekk. Ba tax bu ñu sukkandikoo ci La Tribune, lépp rek delloo nañu ko ci loxo Yàlla. Le Soleil fësal na ni lu ñeel programme bi jëm rek ci ICPE, FMI nangu na ci lu àndul ak benn werante ñaareelu ko revue bu Sénégal. Les Échos di ko dëggal ndax xamle na ni gannaaw bi mu kontaanee ci liggéey bi Sénégal di amal ci économie ak finance, FMI nangu na rek ñaareelu ko revue bu programme ICPE. Dakar Times ne programme 100 000 logements bi dugg na rek ci phase accélérée bi, ndax bu ñu sukkandikoo ci Libération, Abdoulaye Sow ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ca Locafrique jóg nañu ci. Vox Populi moo ngi ñuy xibaar ni Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides puus na bés bi nga xam ni moom la ñu jàppoon ngir amal ci màggalu Poroxaan. Les Échos di ko dëggal ndax fësal na ni lawaayu ko jàngoro ji tax na ba màggalu Poroxaan Serigne Mountakha daal di koy dàq ba beneen jëmmi jamono. Fi la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seen nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.